رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
Bërëb bu yànj bu am solo bi ngeen di gis mu ngi nekk ci Touba Mbadiane, di complexe Serigne Mbacke Madina, di bërëb boo xam ne nii 2 at ci ginnaaw lañ te xeer wi ngir tabaxal fi Serigne Mbacke Madina daara, jàkka ak la ca aju. Ci taxawaayu fédération Islaahu Daarayni lëkkale mboole muntu këri Serigne Mbacke Madina yi ak taalibe yi, naal wi biñ ko tàmbalee ak léegi 2 at kese la, waaye fi mu toll dal na xel trop.
Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ndax wax dëgg Yàlla bañ koy tàmbalee mën naa wax ne dara newu fenn, waaye tey jii tey ku fi ñëw di nga xam ne seet béréb bi ni mu mel ak nii suñ borom dogal ak mbooloo mi ak takku gi ak pëstef bi am fii mu toll tey, ñun sax danoo bett, ndax gis nañ pas-pas yi, gis nañ doxin bi, gis nañ jëfin bi. Fondement ba nii la woon, coulage ba nii la woon. Tey jii biñ àggee ci karo yi, biñ àggee ci wàllu courant bi, biñ àggee tey ci wàllu peinture bi, gis nañ tamit gaa yëpp jaayante. Tey nag mu nekk bis boo xam ne maanaam bis spécial la si ñun, ndax sëkk daaree Serigne Mbacke Madina defe naa loolu du lu ndaw, ndax tamit foo xamante ne leer na bu ñu ko sëkkee ba pare li Yàlla dogal ay tur tànk ñoo fi fas yéene mokkale alquran, mokkal alquran, man alquran, garde alquran ngir kan? Ngir jëmi Serigne Mbacke Madina ji.
Waaye initiative bi nga xam ne daayira Sëñ Mbàkke Madina bi amoon nañ ko ngir tabax fi daara, day mat a bàyyi xel ci ñu xam ko. Mooy Touba ñi bëgg a jàng lu bari na, mais xam nañ ne ku néew doole léegi sam njàng mën a tut a gaaw, ndax internat yi da nga fay 5000, loolu ñëpp mënuñu ko te am nañ doom yi mën a jàng, ñu mat a jàng. Léegi nag daayira bi xalaat ne kon liggéeyal Yàlla sëb sëriñ ba mu jeex, liggéeyal ko ci la mu gën a bëgg mooy gën, moo tax ñu liggéey daara ji.
Ci bis bi nga xam ne ni ci lañu doon sëkk daara ji nga xam ne jot nañu ko tabax ci complexe bi, di benn ci bërëb yi nga xam ne ni naal nañ ko ngir defar ko Serigne Mbacke Madina. Ñi nga xam ne ni ñoo saytu liggéey bu am solo bii di soññe ak a fàttali yeneen liggéey yi nga xam ne ni war naa am fii ci complexe Serigne Mbacke Madina ci Touba Mbadiane.
Waaw, xam nga fi ne ni boo dee xool biñ demee ci Serigne Cheikh Mbacke Bombali, Yàlla na ko suñ borom yàggal lool te wéral ko te yokkal ko ay xéwalam bu baax a baax. Moom moomu ba mu demee ba wax ko liggéey bi, dañoo jox lu man ñetti terrain. Benn terrain bi rek lañ defaragun nii, mooy fii nu taxaw. Des na ci biti lu man ñaari terrain yoo xam ne laalagun ci dara. Te pas-pasu liggéey bi mooy dañoo bëggoon def ñeenti bâtiment. Benn bâtiment pour fi dongo yi jànge, muy mbaar mi moo nekk nii macha Allah. Waaye tamit beneen bâtiment boo xam ci la ndongo yi dëkk moo nekk nii ci sunu ginnaaw. Waaye des na beneen bâtiment boo xam ne dañ ko war a defaraat ngir sëñ daara yi fi ñu dëkk. Maanaam am nañ pas-pas beneen terrain bi jumaa lañ fa bëgg a def, wala boog jàkka ju baax yoo xamante ne bi xale yi ci kàttanu Yàlla ni ñuy xëy di jàngee, bu waxtu julli jotee ñu noddu, incha Allah taala, te noonu la ñuy àndee dem julli ndoo ak ñoom, nga xam ne dañ leen di yar ci alquran, waaye yar leen yarul islam.
Jëwriñ saytu liggéey bi ñu ngi soññewaat bu baax a baax ci naal wi nga xam ne nii seen yéene du leen lu dut def ko ba méngoog ni ko sëriñ bi bëggee.
Kon nag ñu xam ne liggéey bi xaajagut, li partie bu njëkk bi la, maanaam li mooy pàcc bu njëkk bi, waaye xaajagut. Te tamit lii fi nekk kes nii, donte ne sëñ bi ne ñu tàmbali, bu ñu tàmbalee woon tamit tey nan xam ne ndax fi ne li ñu ci def lu mu bon bon mën na 40 millions yow, li ko manqué bariwul, waaye li ci des mën naa wax ne ëpp na 60 millions.
Daara ji première partie bi pare na, waaye li ñuy xalaat mooy tàmbali njàng mi. Sëñ bi nag xamaguñ lu mu ñuy wax. Su fekkee teg nañ ko ci suñu loxo, na xam ne képp ku participé woon ci daara ji war ngaa wutaan ñaaram ngir participer ko ci li fi dongo yi dunde, ndax fay kii jàngale ak li dongo yi dunde ak li fay courant bi ak li defaraat barab bi, loolu ñun taalibe yi la wax.
Fii ak fan yu néew bëgg nañu jël caabi jébbal ko sëriñ bi ci màggal gi, déglu ndigal.
Kon li jàll moo gën a néew li ci kanam. Loolu na ko mbooloom yëpp bàyyi xel. Bari na ñoo xam ne buñ ne jébale na caabi yi, ñu def ne lañ doon defal nañ ko bàyyi, waaye déedéet, li des moo
xel. Muy acca murit, acca murit moo defar raay bi, moo defar jumaa ji, moo université barki démb bii sax moom mooy li nga xam ne moom mooy la ko defar. Kon acca murit dañ ko war a bàyyi xel bu baax te xam ne mooy slogan liggéey bi. Kon acca murit biir réew mi, acca murit bitim réew mi, acca murit soppi Sëñ Mbàkke Madina, acca murit soppee alxuraan, fu ñu mën di nekk ci alam bi ñëpp ñu ngi leen di xaar. Nga
Kon ñu ngi woo bokki taalibe bi yëpp Di woo soppi yëpp, di woo bépp jullit ak fu mën a nekk ci liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko te defal ko Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci fàttali, di bërëb bu sell bu am solo boo xam ne nii naalal nañ ko Sëriñ Mbàkke Madina fii ci Touba. La ca jiitu nag mooy daaray alxuraan ji noppi na, waaye des ci liggéey bi ni ko jëwriñ ñu waxee nekk loo xam ne nii bëri na lool. Loolu ñoo tax nag ñu yëkkatiwaat ay kàddu di soññu ak ñaax mboolem mbokki taalibe yi ñu feddiliwaat ak laxasaay ba mën koo defee ni nga xam ne nii noonu lañ ko naale. Di ñaan daje ci ak ngërëmal suñu borom ci barkeb alxuraanul karim, ci barkeb ki nuy defal liggéey bi muy Sëriñ Mbàkke Madina.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.